Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di ziar si weeru màgg wi di weeru koor. Tey di benn fan si weeru koor atub 1446 si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yemook 2 mars 2025, fii si dëkk bu sell bi di Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga, fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër, mi xalif général des Mourides. Waaye di ñaanal ak ziar Serigne Amdi Khady Fall mi xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër. Waaye te di ñaanal ak yóbbante ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam te tax ñu si barkeem. Xam ngeen ni koor gu njëkk bu Serigne si toogaayu Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na ko sunu borom gën a dëgëral te gën ko kattanal Serigne Mamour. Fii ci Baye Fall gi ñu tàmbali kon benn fanu koor, togg yi ndogu yi, ndogu ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall du lu yàgg si taarix, baamu nañ ko ay yooni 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 yoon, at mu jot nii lañ koy jàppoo bu weer wi taroo benn fanu koor ba keroog weer wi di feeñ ñu war a kori. Bés bu yàlla dañuy toggi ndogu di ko yóbbu kër Serigne Touba Khadim Rasoul, ndogu yoo xamante ni nag at mu jot kanam la jëm.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw bu ñu ziyaaree ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di santaat bu baax a baax tey jii ci kàttanal gi ñu suñu borom kàttanal ngir ñu dellusiwaat. Xam ngeen ne ci weeru kooru màggu tedd bii nag tey nga xamante ne bi fii ñu taxaw ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, noonu lañ ko daa ànd ak sunu jàmbaar ja Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla suñu borom dolli ay ngërëmam. Tey Serigne Amdi Khady Fall di jàmbaar joo xamante ne bii xam ngeen ne mboolem liggéey bi nga xamante ne bi suñu borom dogal na liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg ko koo liggéeyal, waaye tamit di koo xamante ne bii itam defe naa ne ku ko tudd tudd ndog yi mu ciy jàmbaar lool nag, di koo xamante ne bii jëfam ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ràññeeku na lool, na ko way juróom wa daa defee moom Cheikh Chérif Assane Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax. Serigne Amdi Khady di ku yokku liggéey bi, Sëñ Aline Badara, baat boobu muy faral di wax nag, ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ko gis xam ne moom foofu rek la mas a teg tànkam. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool. Tey nag ñu ñëw nag, xam ngeen ne ànd ak moom liggéey bi, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ñëw nañ, kenn ku ci nekk Sëñ Aline Badara yeesalaatal nañ la ndigal li. Ñu baree bari fa am nañ ay cin fi mu doon nii ren, nga xamante ne bii sëñ bi waxoon na 100 mbana la fas yéene tàmbalee. Moom xam naa dañuy daal di dalal sunu baay Serigne Mbaye Ngiraan, waaw moom la ñuy daal di dalal rek, moom Serigne Mor Mbaye Cissé, moom itam di jàmbaar lool, waaye ku yàgg sëñ Amdi Khady ngi nii nag. Waaw, ku yàgg sëñ Amdi Khady ngi nii, ku sëñ Amdi bàyyi xel te fonk ko lool nag, ndax borom xam-xam la koo xamante ni bii yaakaar naa ne danañu mën a wax leen ci cosaan ci ndog yi.
Da ngaa mën a yàgg àll.
Alhamdulilah. Baye Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naanu ko saalika ndaw.
Xanaa di jégalu rek, bëggoon rek nga wax nu dara rek ci ndog yi. Jàkkaarloo caméra bi, wa man ñoo baaxee rek tuuti ci ndog yi nga xam ne cosaan la ci yoon wi, te ñàkkul loo toxale ci mag ñi loo ñu ci mën a baaxee.
Waaw, jërë ngeen jëf. Xëy na des leen di sant rek, ndax man araada an yarfa ma rafawullah bi irtafa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku jóg ngir nar a yëkkati lu yàlla yëkkati ba noppi, da ngaa nar a yëkkati ko. Kon nag seen taxawaay bu rëy bu rafet bi nga xam ne saa su ne yéen a ngi koy taxaw di wone jaloore sëriñ bi, te jaloore sëriñ bi mooy jos Cheikh Ibra Fall, te loolu ngeen dëkk ci saa su ne. Kon la sëñ Tuubaa waxoon rek, yéen a ngi ci, da ngeen di gën a dolli ko rek. Man araada an yarfa maa rafawullah bi irtafa. Waaw, waaye nag man araada an jël an yadfahu maa jalabahu laahu bi in dafa. Nee na ku bëgg a jeñ lu yàlla ñoddi nga bëgg koo jeñ, ne yaay jeñu. Yéen nag li yàlla def lépp neex na leen. Kon suñu borom dana leen fi bàyyi ngeen yàgg fi te wér. Lii nag li nga wax cosaan la, ndax gannaaw wax naa ko fii léegi ci biir, ndax ndigal la loo xam ne ci sëñ Tuubaa la jóge woon dem ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra itam yàgg koo jëfe lool, ndax wax naa leen léegi ba mu bàyyi Ibrahima Thiam di wax xar yi Cheikh Ibra daan yar, te xar yooyu da ko daan defar. Buñ ko defee rek dañuy suusal ndawal gi ba mu ñor, mu jënd ay bërigo yu jëkk yooyu nga xëy bërigo yi dénk la woon, waaye ñetti ndomboy weñ la daan am. Moom la Cheikh Ibra daan jënd ay piisi perkaal, lal piis yi ci biir bërigo bi ba mu génn, ba morso yi génn, ñu jël ndawal gi sotti ci ba mu fees, ñu jëlaat morso yi teg ci, jël kubéer ga teg ca. Tëggam bu ñuy wax bàyyi gaay yaali moo daan suude bërigo yi ndawal yi, mu ñu ko yónnee sëñ Bamba ca Maayomba.
Bëgg gi nga xam nag ne Cheikh Ibra moom ak bëggam muy bëgguk sëñ Tuubaa, moom genn bëgg dong la am, mooy sëriñ bi rek. Te xam ne ne sëñ Tuubaa moom lu sell rek la bëgg. Tax na xar yooyu dafa tànnoon ñoo xay ñoo ko daan rendi, doonul ne ku jóg rek rendi xar yi, déedéet. Ñooñu da koo tànnoon moom Cheikh Ibra. Ñooñu it Baye Ibrahima ci am nee na ma Alaaji Malick Si borom Tiwaawoon ci ña ko daan rendi la bokk, Alaaji Mën Njaay Mabey, Cheikh Mat Saxiir Mbay. Ma ne ko ah kon Alaaji Malick noonu la meloon ak maam Cheikh Ibra. Bu ne ma kenn lañ woon, xarita ma woon, daawut jóg ca kër ga. Ne ma ma wax la sax lu raw loolu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma fekk naa fa julli timis goo xam ne Alaaji Malick daawut jóg kër Cheikh Ibra ca Ndar, daa ñëw nekk ak Cheikh Ibra ba waxtu timis jot, Cheikh Ibra ne ana Ibrahima Sogg, Ibrahima Sogg, mu ne ko Faal, mu ne ko noddal. Ibrahima Sogg noddu, Cheikh Ibra lekkaam, Alaaji Malick jiite leen julli timis
ca Ndar.
Ca Ndar. Bañ sëlmalee ku ñu wax Matar Jaañ dib taalibe yàlla yorob jël lu ne mu ni ko wax Alaaji Malick ci jiite gi mu jiite Cheikh Ibra ak julli. Ne Cheikh Ibra woo ko, tër ko ci suuf, di tibb suuf di sotti ci gémmiñ ga, di ci rokkas baaraamam, waaye moom la muy wax ma ngi koy wax rek, kenn mëntu koo tee wax la muy wax moom. Kon lii cosaan la. Moo tax saa soo xamee ne dab yi teew na di dabi ndogu yi ba ñuy jël morso yu weex yi di ko ci muur, sama xel ci la ma Baye Ibrahima Thiam waxoon rek lay nekk. Ma xam ne piisi perkaal ya Cheikh Ibra doon jënd kër, piis yooyu moom la ñuy muure tey dab yi ba bésab tey jii muy dem ci kër sëñ Bamba.
Baye Mbaye, waaw kay, waaw.
Baye Mbaye, ndogu yi di dox boobaak léegi mu yàgg lool, macha Allah, yàlla na gën a yàgg. Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall daan ko taxaw ci njaarim ci ajjuma yi, tey lépp daje ci loxoom muy maam Cheikh Ibrahima Fall moo ndi ko fii ci Touba muy ndogoom yu njëkk. Noo ko jàngatee?
Waaw, moo tax wax naa leen léegi ne leen xanaa tur wi rek moo ci dolli ko. Sëñ Amdi, tur wi ñu ne ko yaay xalifa Cheikh Ibra tey, tur wee ci dolli ko, waaye jëf ji moom dara mënu cee dolli ko waat. Déedéet, lam doon def ah 10,000 ginaar am na arjuma joo xam ne 10,000 ginaar bokkut ak nag yi, bokkut ak gàtt yu ndaw yi. Waaw, loolu ndax ma nes naa dem ba weesu ko. Ah, li mu doon jëf ci ndogu yi ak di ko jëf ci doomu aadama yi, ndax moom genn bëgg la am, li ma wax moom Cheikh Ibra képp di bëggam moom. Sëñ Amdi mii Cheikh Ibra dong di bëggam.
Moom rek lay dàkk.
Moom lay dàkk te it jam na ko nag. Waaw, jam na ko de. Waaw, moom lay dàkk te jam na ko, ndax li man nag ku ko def laa gisagut, dégguma ko it nag. Waaw, li muy def ci ndogu yii ku ko man laa gi déggut, gisuma ko, waxumaa nag di ko gis wala nga di ko dégg. Waaw, man mii di wax ak yéen defloo na ma ay kaset ci Cheikh Ibra Fall yoo xam ne bi mu ci jotee sotti na ko lu ëpp 100 kaset di ko jox ay taalibeem ñu di koy déglu, ne leen dee leen ko déglu. Waaw, loolu ñu bari mën nañ koo seede. Waaw waaw, kon mu ngoog jox na ci ñu bare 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 bare.
Nga xam ne daal pas-pas bii nii mu nekkee daal.
Waaw, Bu raar la, bu raar la, kenn mu gisu ko fenn.
pas-pas bu raar la.
Ndax itam man li ma wax rek sëñ Amdi moom wax dëgg yàlla man daal nee naa leen tur wi daal ci dolli ko, ñu ne ko yaay Cheikh Ibra tey di sëñ Assane, waaye jëf ji moom ba mu dalee jëf jëfi Cheikh Ibra booba toogugut, ñu ne koy ci toogu bi ñu ne ko yaay Cheikh Ibra. Wax dëgg yàlla nag. Kon nag yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool ak mboolem rakk yi nag ak mboolem taalibe yi yëpp ci saayir ak ci baatin. Nee naa la nag nañu góorgóorlu ci ndogo yi, takkaat ndigg yi, laxasaayuwaat, ndax kooku kat ku muy sa jëwriñ am nga liggéey. Sëñ Amdi mii ku muy sa jëwriñ am nga liggéey. Waaw, am nga liggéey moom, ku muy sa jëwriñ am nga liggéey. Waaye nag nañ fexe ba ndogu yi kenn ku ne na nga góorgóorlu, moo xam Baay Faal nga wala doo Baay Faal, te murid yëpp sax Baay Faal lañ. Waaw, murid dëgg moom Baay Faal rek, ñi dul murid sax ku ci am ku la nangul dañ naan diw mooy Baay Faal ab diw, kenn nangu gam ko nangu la tax ñu ne mooy Baay Faal ab diw. Ah, kon nag nañ góorgóorlu ba jëf yi sunu ñàkk dem ci, waaye di seetaan rek te sa dara di mu ci wóorut de, wóorut déedéet, wóorut wóorut wóorut. Kon bu kenn xeeb dara, ku nekk la la yàlla jox attan ko cee def, te xam ne denc la boo xëy su ëllëgee ba ñu di ko notti di la ko jox, da nga xam ne bu doon tey lu ma am lu ne dama ko ciy not.
Kon nañ ci bokk góorgóorlu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Mbaye, xam naa tàngoor weeg naaj wi la ñuy bàyyi wala xel.
Maa ngi ñaan suñu borom yàggal leen.
Amiin, ñu ànd ko.
Yokk wér gi ak fan wi.
Amiin, amiin.
Waaw, saahir ak baatin.
Amiin.
Bila adooka laaha.
Amiin.
Wa adooka rahmaan wa as'aluka bi jami asmaika kullaha ma alimtu minha wa ma lam a'lam an taghfir lana sunubana wa taqbal tawbatana wa qli awaijana wa sayyid duhana bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bila afatin wala kadirin fiya wala bayni bayna ahadin abadan. Amin ya rabbal alamin. Wa jala sabiyata qada kulli ma fatani fi sirri wal alaniya fi kulli ma mara min sirin. Amin ya rabbal tawfiq ak taysir ni ma la ngeen ma de fan yi na gudd lool, ànd ko wér, wërsëg yaatu lool te bari te barkeel te ngeen jëriñoo ko jàmm. Suñu borom musal leen ci ndog, Yàlla bu leen dara dogale. Barke Xaadim Rasul, barke maam Cheikh Ibrahima, barke Sëñ Mor Bay sama sang.
Amiin cey.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.